Sëñ Tuubaa àjjana la nu war loon nun murid yi, àjjana nga xam man nga fay nekk nag muy mettee ka neex ba kii dem àjjana, waaye di nga dem àjjana moom. Loolu murid yëpp xam nañ ko, daanaka jërut sax nekk fi di nëbb ak yooyu naan gaa yi duñ def lii ak duñ def laa, yooyu moom amatul problème léegi. Déet, moom sawaraa ngi ne àjjana kuy dem sawara, yow demal rek te bàyyi nu sunu àjjana yi ji Sëñ Tuubaa fàggu na yéen itam. Ah, waa ji daa feesaani dëpp am ak ndawal, ndawal yombutoon. Sëñ Fallu nee na Sëñ Tuubaa moo leen warlool àjjana, waaye man Mouhamadou Fadal maa ci boole addina ju neex. Moo defal murit yi jàmm jeeg yu neex yi, moo waral murit yi mel ni ñu xawaare. Piisu ser yi ni sol Mbakke yaa nu koy jal, koo ca gis la muy sol lépp day valoré.
Yéen a ngi seetaan Labiiré TV. Vous regardez Labiiré TV.
Dama bëgg ñu ñëw ci li wuutale Serigne Touba ak nit ñi. Maa ngi ñëw ci caabi joojee nga xam ni Serigne Touba ko yëkkati, ubbi buntu ba, sun borom may ko li nekk ci biir lépp, tax ñi ko topp ñépp topp ko, ndax kenn ku ne li nga xemmee moon mooy la nekk ca biir magasin boobu, te Sëñ Tuubaa rek la ko Yàlla jagleel. Moo tax danaay wax ni mboolem seex si toppoon Sëñ Tuubaa, kenn ku ci nekk bi ngay topp Sëñ Tuubaa mënoo woon a ñàkk Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa mënoon na laa ñàkk. Léeg-léeg nga dégg ñun la diw nee na bu dul woon ak man di moom, waaye gis nga bu doon ak Sëñ Tuubaa di man, gis nga bu dul woon ak Sëñ Tuubaa keneen ku mën a doon du baax. Yërmande jim nu ëmbal, tawfeex jim nu an ëmbal, sutura jim nuy defal, ku dul Sëñ Tuubaa mari woo ko ni ko Sëriñ Tuubaa ma ne koo jàpp ni waxuma ko mi ngi ci biir. Xaadim Rasuul nee na danaa la wax mbubb yoo xam ne ku dul Sëñ Tuubaa soloo ko ci Yàlla. Du waliyu nag, du xutbu, du xaws, du ko mas a moom jamono. Mbubb yi ma lay wax mel lum Sëñ Tuubaa moo ko mas a génn ci armoire sunu borom sol ko mu jot ko. Na ngeen ma teewloo. Sëñ bi nee na sunu borom damaa ubbil magasin, damaa ubbil appartement boppam bi ñu bokk ci dëkk. Jaawaranil muxtadirul maliku bi ma ulinat lii bihil mulooku. Nee na dëkkaale na ma ak Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala. Daan ne jaawaranil jamilu xaama jam sasin ila jinaanihi bi xayri madasi. Cheikh Amadou Bamba nee na sunu borom mujj ma bàyyi ma ci biir appartement bi may bëngeer, mais li am kuy moo dugal ci gétt te yeewoo ko, kooku fu ko neex for ngooñ, fu ko neex for kadd, te kum kuy mu fi dugg tam ëpp la doole, bu ko neexee mbëkk la. Sëñ Tuubaa kum neex mu génne la ci nguurug Yàlla gi te dootu ci dugg. Yaa malikal mulki li wasaxta duuna jawan fil mulki wal malakuti tax la Yàllaahu wasaxta lii tawsiatan yaxbituni fiha siwaaya li anartaatani. Sëñ Tuubaa nee na ba yàgg suñu borom ne ma Ahmadu, gis nga armoire bee saa yére ci nekk, demal bu la ci natt, boo ci natt mu jot la, jëlal ma may la. Yàlla mosu koo wax kenn. Sëñ bi nee na ma làmbu daj meen mbubb mooy man laa yusalu xamaa yafalu wa hum yusaluuna. Loolu ku dut Yàlla ëpp na la. Mooy koo xam ne buy def du laaj kenn, bu noppee di rendre compte kenn, te ñoom ñëpp ñëpp moom la ñuy rendre compte. Sëñ Tuubaa nee na ma teg mbubb moomu, Yàlla ni ma déedéet Ahmadu, nattal ba xam. Sëñ bi nee na ma natt mu yem ci man képp, jàpp ma lool. Suñu borom ne ma fabal ma may la. Mu ne akamtani ikrama man laa yusalu an fihlihi bi nihma rabbi maw ilu. Nee na may bëgg a dem, Yàlla ne ma Ahmadu déedéet, yére yi des na, làmbaatal. Sëñ Tuubaa nee na ma làmbu daj meneen mbubbu mu yow maa kaana Allaahu li yuxjisahu min shay'in fi samawati wala fi l ardi innahu kaana haliman qadiran. Sëñ bi nee ma teg ko fa, Yàlla ne ma Ahmadu nattal, ma natt mu yem ci man képp, jàpp ma lool sëñ ma siir mel ni maa ko taxoon a jóg, mu ni ma jëlal ma may la. Sëñ Tuubaa ne akramtani ikrama man laa yuhjisu an mumkinin maa ida yena jësoo. Nee na may bëgg a dem, sun borom ne ma Ahmadu yére yi des na, làmbaatal. Sëñ bi nee na ma làmb daj mbubu maa indakum yanfadu wa maa indallahi baaxin. Mooy la nekk fi yéen day jeex, yéen itam da ngeen di jeex, Yàlla moo dul jeexal, moo dul jeex. Sëñ bi nee na ma bëgg a teg mbubu moom, Yàlla ne ma Ahmadu nattal, ma natt mu yem ci man képp, jàpp ma loolu, mu ne ma jëlal ma may la. Sëñ Tuubaa ne yi jiwdu lii jawaadu maa laa yanfadu, waaye wa kullu maxluuqin siwaaye yanfadu. Xaadimu Rasuul nee na Yàlla jox na ma lu dul jeex, mbindeef mu dul man da ngay jeex, da ngay jeexal. Sëñ bi nee na ma bëgg a dem, Yàlla ne ma Ahmadu, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma yéere yi des na, làmbaatal. Mbub mu garaaw laa lay bëgg a wax. Yonent bi soloon na ko te mooy xayru xalqillaahi. Sëñ Tuubaa nee na wa huwal karimu lasi li ajlihi xuliqat xalaa'iqullaahi kal amlaaki wal basari wa kas samaawaati wal ardina qaatibatan. Dama wax ni Xaadimu Rasuul nee na Yonent bi lu Yàlla bind moo tax mu bind la. Dama lay wax ni mbub mi natt na ko. Muy mbubb wa maa tasaa'uuna illaa an yashaa Allahu inna Allaha kaana aliman hakiman. Gaa ñi dañoo dikk fekk ko mu toog, ñu ne ko mbirum asaabul kahfi lañ la doon laaj. Yonent bi ne leen bu subaa ngeen ñëw ma tontu leen, fàttee wax insha Allah. Te it Yàlla moo ko digoon ne ko wala yatuunaka bi masalin illa jihnaaka bil haqqi wa ahsana tafsiran. Demal rek yow, luñ la laaj maa lay wax firi mi. Gaa yi dikk ne ko mbirum yéefar yi, Yàlla ne ko xul yaa ayyuhal kaafiruuna. Ñu ne ko mbirum mbërëgu jigéen ñi, mu ne ko xul huwa asan fa'tasilu nisaa fil ma'iidi. Mbirum doj yi, mu ne fa qul yansifuhaa rabbi nasfan. Mbirum ruux, mu ne ko xuli ruuhu min amri rabbi wa maa utiitum min ilmi illa qalilan. Waaye tey waxut insha Allah, moo tax réponse bi dikkut. Gaa yi xëy ne ko réponse, mu ne ba suba. Ba yàgg suñu borom yabar Jibril ne ko maa waddaaka. Jibril mooy démentir naan ko maa waddaaka rabbuka wa maa xalaa. Sa borom bañu la, bàyyiwu la, waaye nee na mbubbam mii mu tegoon fii nga sol ko dala ëpp, bul ko solati. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dalika gadan illa an yasha Allahu. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw, loolu la yeddee. Nee na mbubbam mi bul ko solati. Sëñ bi nee na ma ni mbubb mu ëpp yonent bi jërut ma koy natt. Yàlla ne ma Ahmadu, yow leneeni sa borom nga nattal. Sëñ bi nee na ma natt mu yem ci man képp, jàpp ma lool. Yàlla ne ma jëlal ma may la. Borom Tuubaa ne si'tu lasi saa al ilahu wal ilah yasaa'u ma shi'ta bila durin wala. Moom lu ko soob soob na Yàlla, lu soob Yàlla soob na Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Des na meneen te mbirum asaabul kahfi ba tey lu leer ñëwut. Sa yaquluuna salaasatun raabixuhum kalbuhum wa yaquluuna xamsatun saadisuhum kalbuhum rajman bil xaybi wa yaquluuna sab'atun wa saaminuhum kalbuhum qul rabbi a'lamu bi iddatihim maa ya'lamuhum illaa qaliil. Ñii nee nañ asaabu kahfi ñett laa xaj ba muy ñeent, ñii naan ñeent ak xaj ba muy juróom, ñii naan juróom ak xaj ba muy juróom benn, ba jaag ñu ne seenub lim ñu néew a ko xam. Ibnu Kasir nee na man ci ñooñu laa bokk, waaye xam nga ku ko xam? Xaadim Rasul. Boo demee ci wasilatu ruboox, Sëñ Tuubaa waxul ab lim ñu naan benn la ak ñaar la, ay tur, seen tur ya la indi benn yoon, seen tur ya. Toog na ñu dikk laaj ko mbirum asaabul kahf, mu ne gees ne laaj leen ko Daam Abdourahman Lo, moom ci waa asaabul kahf la bokkoon, te taalibe Sëñ Tuubaa la, mi ngi ci wet ji Sëñ Tuubaa leneen ni boroomam la. Waaye meneen mbubb a ngi nii ma lay bëgg a wax. Sëñ bi nee na ma bëgg a dem, ñu ne ma yére yi des na, làmbaatal mbubb mu garaaw a ngi noonu nag, muy kullu man alayhaa faan, kum jot doo dee. Wa yabqa wajhu rabbika sul jalali wal ikram, kullu nafsin saa'iqatul mawti, kullu shay'in halikun illa wajhahu lahu al-hukmu wa ilayhi turja'una. Sëñ bi nee na ma natt ko mu yem ci man képp, jàpp ma lool. Suñ borom ne ma ne la man mii aji des maa xam le ne yow Ahmadou Mbàkke da nga fiy des, doo fi jógee. Sëñ Tuubaa ne ahyaani al baaqi bila imata wala tanaasuin wala samata, saidani al baaqi bi anni al baaqi wa xaadali mawaahibu subaaxi, kafaani al baaqi al mamaata sarmada wa bi baqaa'i yasuru ahmada. Te it yëgal yaara, ah, Sëñ Tuubaa nee na Yàlla mooy wër mbindeef yi naan leen na ngeen yëg ni kii du fi jóg, topp leen ci Ahmadou Mbàkke, moom du fi jóg. Yuallimul hayyul lasi laysa yamut bi annani hayyun bihi lastu amut. Yàlla mooy xamal gaa yi ne man kuy dund laa tudd ma faatu, man Xaadim Rasul. Sëñ Tuubaa bokkut ak ñi nga xam koo jàpp ni waxuma ko, mi ngi ci biir, ci moom laa tàmbulee. Waaye dama laa bëgg a xamal ni Sëriñ Tuubaa moomu la sëñ Bay Jaxate way ne ko sëriñ bi nun yaanu rokkas, yaanu roofatu yiw, yaatee nu xaf, yaanu tee xëy daanu, yaa gën a baax. Doo fecci wëllëre, doo mbas kenn, doo digge war ku dul yow ak mën a yam, yow rek rek a fi baax. Ku dul yow ak mën a yam day génn def lu rafet, dellootu ci bon bonam, yow rek a way ci lu baax. Yaa tee, yaa tax sunuy soppe bég, yaa tee sunuy noona bég. Ne ko budul ko nag yow lu bon am, sant naa la bu baax. Doo fekk gàcca, doo fekk gàcca te doo seetaanu ay jërëjëf. Dundal nu dund sa digg ak nun di dund ni baax. Suñ diggante ak Sëñ Tuubaa bu dundee rek lépp baax. Waaye Sëñ Tuubaa moom xam nga ku ci ëppale, ki ëppale nga xam ne moom moo ëpp ab cër ci Sëñ Tuubaa, li Sëñ Tuubaa doon séddale moo ci ëppale, mooy Alaaji Faliilu Mbàkke. Man maa la ko wax, te waxuma la lu may làmbut. Bokkoon na ci moo ji saatam waaju ñàkk ju ñëw, Seex Fallu may ko mu oomal fa Yàlla. Lu Yàlla def loo ko bañ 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 asal loole dafay xam te mooy ki def Seex Fallu mi gën ñépp Yàlla. Soorala soorala amini maha. Waaw waaw, foo xalaami.
Na mbindum Sëñ Fallu bokkoon na ci moo ji saatam waaju dof junu yeew, Cheikh Fallu faj ko mu wér bay baaku yàllaw. Waaye bokkoon na ci moo ji saatam waaju ñëw bëgg nguur, Cheikh Fallu fal ko mu raw maasam ga yàllaw. Ku weddi lii laaj Senghor, Senghor falloo ko fal ba ca kaw, Senghor ni seng ca kaw cey Seex Fallu yàllaw. Bu leen ko piis, bu leen xapp xappal la Fallu waxoon, xool leen ko maa ko fi teg day yokku yàllaw. Soo la mini ma lamina ji waxare fawqa lamina mbindum Cheikh Bamba Yàlla. Gis nga, dama lay wax lu leer. Xam ngeen fu ko Sëñ Tuubaa jëlee? Xaadimu Rasuul nee na damay doxantu ci pays suñ borom bi, lu ma gis ne Yàlla bëgg naa lii, mu ne ma jëlal ma may la. Fenn rek lañ discuter. Nee damaa gis ak leer ñu teg ko ci njowaanu wurus guñ xoobee lu ulu ak marjaan, malaaka yi di ko joow. Ma ne Yàlla bëgg naa lii, suñu borom ne ma kooku mënu ma koo joxe. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma sama ngëneelul boppa. Ndekete Sëñ Fallu moom cërub Yàlla la moom nekkaloon boppam. Sëñ Tuubaa ne ko mënu ma koo ñàkk, suñu borom ne ko mënu ma koo joxe. Yéen may dégloo? Sëñ Tuubaa ne ko mënu ma koo ñàkk, suñu borom ne ko mënu ma koo joxe. Suñu borom ne Sëñ Tuubaa dinaa la poser juróomi question, boo ko trouvé ma jox la ko. Sëñ bi ne ko lu mu doon? Mu ne ko kii moo la ko joxee noo koy tudde? Mu ne ko Muhammad laa koy tudde. Sëñ Tuubaa loolu la tontu Yàlla. Mu ne ko waaw, moom ci wan weer lay feeñ? Mu ne ko rajab, weeru Yàlla, kasu sahrillahi rajab la Sëriñ Tuubaa wax. Mu ne ko way juróom wu jigéen foo koy tànne? Mu ne ko sërif xaqan ci askanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soxna Awa Busa ci la sërif yam. Mu ne ko ban bis lay feeñ? Mu ne ko sayyidul ayaami aljumua, ajuma moo gën ci bis bi bis yi. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla may na ma bisub ajuma, malakanil maaliku yawmal jumaa. Moo tax xëyal suba teel, bul sax liggéeyi, sangu ba set, sol sa yére weex tal, laal parfum, dem ca jàkka ji naan da ngay julli ji, gëmoo Sëñ Tuubaa, surne amba ngay liggéey, kenn du la fay. Ajuma Sëñ Tuubaa ko moom. Bàyyi bon balaa imaam yow jiitul ca jàkka ja ne fa di julli rek, yaakaar ni da ngay am ajuma ak yooyu te bëggoo Sëñ Tuubaa. Waxuma jébbulu de, jébbulu leneen la, bëgg Sëñ Tuubaa laa wax. Jaamu Yàlla gu ne bëgg Sëñ Tuubaa ab sart la ca. Looy defal Yàlla te bëggoo Sëñ Tuubaa, Yàlla bëggut laa wax. Ajjuma la Sëñ Fallu feeñ jamono. Keroog bi muy feeñ jamono, Sëñ Tuubaa wax na ni sun borom dafa wax kuréelug Yàlla gi muy jundullaahi, ne leen bu kenn des, yéen ñëpp gunge leen leer gi. Leer gi nga xam ni moom mooy ki nga xam ni Sëñ Tuubaa Mbàkke laa la wax. Baax na. Sëñ Tuubaa de moom ku ci wax bay ban nga wax ci lu baax. Ay gaayam yu am pëstéef la yoo xam ni boo waxee luñ mën a dégg ñu wutal la mouchoir jox la xaalis, boo waxee leen ñu duma la rek. Murid gi daal foofu la toll fi ne. Waaw, xam nga ni sëñ bii bis bu ci du bis buñ ko joxoon ndigalul duma, ah nga xam ni ay jàmbaar am nanu. Barkeb Sëñ Tuubaa laa la wax. Waaye ndok éhé la séeréer ba waxoon rek, séeréer bi daa màggal si Tuubaa, màggal gi neex, première màggalam, màggal gi neex loon. Ana suñu mbokki séeréer yi. Ngoon jot ñu tànt def nii, takk rajo yi, mu dikk bëgg a jël rajo bi. Ñu ne waaw, kii di soog a dikk ci Bàmba ji, moom xamagul lu xew, di laaj micro lu muy bëgg a wax. Mu daal di jël rajo bi daal ni puuf, mu dañoo ñàkk caaxaan. Mbooloo mi ne teg. Mu ne waaye damay laaj ndax Bàmba gi ku bëgg a bokk bokk. Ñu ne ko waaw. Mu ne billahi bokk naa. Waaw, noonu rek la demee. Sëñ Fallu moo gane jamono, kuréelu Yàlla gépp gunge ko. Waykat wa ne aljuma tey kasu rajab la takk, juddu ilaahi dar ko mbër may bak. Nee nañ keroog daam ni buñ ko nampal feeg jant bi so buñ ko jox toqental. Inni ya Abdullahi moom la Isa. Aljuma tey kasu rajab la takku, juddu ilaahi dar ko mbër may bakku. Aljuma tey kasu rajab la takku, juddu ilaahi dar ko mbër may bakku. Nee nañ keroog dali buñ ko nampal feeg jant bi so bus ko jox toqental.
De mbir njureel ga raw na buusa bi gaxtay na maalo na saaxu salaalayka lakramul xalaaxu. Ba bis ba dellu see ñu dal koy ngénte, lamp ni liir bi dana toog bay atte. Gan gi daa gën a jamono tey, bis ba dellu si ñu di ko ngénte. Cheikh Rafal ne ah bisimilah jàmm, gan gii mooy toog bay atte jamono. Bis ba dellu see ñu dal koy ngénte, lamp ne liir bi dana toog bay atte. Sëriñ bu mag ba moo ko tudde Faadilu, mu yor nga neelam doon faridun kaamilu. Sëriñ bu mag bi moo ko tudde Faadilu, mu yor ngareelam doon faridun kaamilu. Seex Bamba ju dob du may ni Faadilu ba nopp muy ma toolu mbaa muy tay laay mënu la bu kenn weranteg baaxam, walaay man xam naa ni moo di yaaram. Sëñ Tuubaa moo ko tudde Fadil. Loo tax waykat ba ni Seex Bamba ab junjam du mooy ne Fadilu ba nopp muy maf doolu mbaa muy jaahilu, mënu la am bu kenn weranteeg baaxam, walaay man xam naa ni moo di yaaram. Alaaji Fallu mooy waliyulaahi te mooy imaamul anbiyaa ulaahi. Alaaji Fallu waa aras xam nañ ko, dawaa diwaan ñoom ñëpp ràññee nañ ko. Sëñ Moussa Ka ne alaaji mi xutbu samaan la, maam la, xawsu la, suufiyu la, doomi daam la. Alaaji mi ku wattuwul mu gaañ la, moytul meram, dogiitu baar ak weñ la, pëlyaane yomma mujji baaba mujji wala hippil ngal bindataa doo sajji. Faj aajo kenn ku ci mel ni moom amut, maa la ko wax. Dafa am benn chrétien dafa dugg ci taxi, mi ngi takk croix bi, borom taxi di ko xool ba yàgg. Chrétien bi de daan ne li may lijjanti ji yàlla na lijjantiku ci barke kii, joxoñ photo sëñ Fallu bi. Waa ji xool ko, mu ne ko mbaadu croix bee tax nga di ma xool? Mu ne ko waaw. Mu ne ko man du ma jullit, waaye kii mooy sëriñu ko jaaxle. Waaw, ku ne mën naa doon sa sëriñ nag moom. Waaye sama baay nee na daa siyaare barabu sëñ Tuubaa, génn fekk mbooloo mi fees dell. Sëñ Fallu jël baaraam jaaram xaq xeb fëgg ci bunt bi daa waaye borom baraag bi liggéey ba sonn tëdd fii di noppalu, ngeen koy sonal rek. Daana bis ni ki tey bu ko kenn waxati aajo, aajo ju ab taalibe am na ma ko wax, ma fajal ko ko, mu dellu àndaata ko sëriñam. Man maa wax ni ba sëñ Fallu waxee ba loolu ba léegi da xam lu genn aajo, ku ko mës a wax aajo mu faj ko. Jàqare, njàqare, njàqare lu mës a dugg ci am noppam suñu borom di na njàqare boobu. Tawat ju mës a dugg ci am noppam suñu borom saafara na ko, yàllaa ko rus. Dafa am koo xamante nii ndoxum sitee ko dal, ndoxum siti mu metti lool, ñu yóbbu ko ci sëriñam. Ab sëriñam ne nañ ko yóbbu ci sëñ bu mag bi. Sëriñam boobee bu daan wax sëñ bu mag bi, sëñ Fallu daan wax, ñu fekk ko Ndindi. Keroog biñ ko yóbbu, daanaka dañoo jël ay morsa laxas ko ci yaram bi ngir ndoxum siti soo xamante ni dem na ba yaram bi commencé di mel ni luy coqati ko di dagg. Keroog bi ñu fekkee sëñ Fallu Ndindi ne ko dañoo andi ku tawat, su ñu ne anamu, ñu ne ko ñu ngi ci oto, mu leen na wàcc. Ñu ne ko Mbàkke moom kay daanaka mënee su ko wàcc. Mu ne déet, waaye ni ngeen defoon ba yéegal ko rek. Ñu leewu ko andi ko teg ko ci kanam sëñ Fallu. Biñ laqartee sagar yi, yaram waa ngi xeb-xeb yi. Sëñ Fallu bisimilah jàmm, ana lii mu doon? Waa ji saalit ne ko Mbàkke man li ma dal xaw ma lu mu doon. Sëñ Fallu ne ko waaye yeewaay kii nee na xamu la, bàyyi yaramu jàmbur mi, ñi ko fi andi xamu la, man mii ko andil xamu ne génn yaramu jàmbur. Keroog bi muy génn kër sëñ Fallu génne wale wut ab léget, yàllaa ko ko may. Dikk nañ wax ko nit ku feebar. Sëñ Fallu ne waa ji, fekk waa ji feebar na bañ tëral, boo masaana feebar bu njëkk ba ñàkk ci yaakaar dañ lay wéer ci ak garab. Ñu wéer ko ci ak garab di xaar mu faatu, yónnee ci sëñ Fallu. Waa ji wax sëñ Fallu feebar, sëñ Fallu wax ko dara, dañ ko waa baax na, dégg naa ko, mu génn di xultu. Ay waay sëñ Fallu, xam nga naagam gi ñuy wax ku feebar ñu wax la joxoo ma ñaan, joxoo ma dara. Ndekete fañ bàyyi woon waaje ca garab ga seen na am picc dikk mel ni lu xar gémmiñu waaji am lu mu ci dugal. Waa ji tisit na jërëjëf sëñ Fallu. Ndekete boobu sëñ Fallu yëg na ni bu ko joxoon ñaan gi balaa yegg mu dee, moo tax mu yónni ko picc mi, moo ko gën a gaaw, ndax li yàlla bind lépp ko déggal nag moom. Li ko sëñ Tuubaa daan liggéeyloo, li ko sëñ Tuubaa doon liggéeyloo tax mu andi ko, mooy murit buñ dugal ci biir bàmmeel sëñ Fallu lay nangu. Moo tax gis nga bay ba ñu négocier ko moom fii de, bu gàntoo rek sëñ Tuubaa gàntu. Maa la ko wax nag, daa am koo xam ne dañ koo jox ñaari xar, di ko joxloo sëñ Fallu benn bi, di ko joxloo sëñ keneen beneen ba ci des. Mu yóbbu xarum kooko téye xarum sëñ Fallu. Sëñ Fallu ñëw di siyaare sëñ Tuubaa. Bi mu gisee sëñ Fallu di ñëw di siyaare sëñ Tuubaa, mu gaaw njëkkanteeg moom dem ci sëñ bi delewetal. Sëñ Tuubaa ni tël dajeeg moom ne ko fexe leen a jubóog Mouhamadou Fadal, yow ma xëy am du ma dimbali kenn, moom laa leen di booleel. Loolu tax waykat wa ni ku sopp sëñ Fallu booy dee tabbi jannatuhoo, Ku noonu sëñ Fallu booy dee naari Yàlla yawmal qiyaamati. Yawmal qiyaamati, yawmal xasri, bun ca demee Cheikh Bamba jiital ko, moo nuy ramu Yàlla. Ku sopp Seex Fallu booy dee tabbi jannata. Ku noonu sëñ Fallu booy dee naari Yàlla. Kon nag Serigne Saliou, waa xam naa loolee sëñ Moussa Ka waxoon rek laay daaneele. Dafa am benn waay boo xam ne day siyaare ji ab sëriñam, sëñ Abdou Lahat. Daa feesaani woon, feesaani. Bi mu feesaanee am ndawal boobu nag, ndawal yombut kaay. Sëñ Tuubaa àjjana loon war loon nun murid yi àjjana. Nga xam man nga fay nekk nag muy mettee ka neex ba kii dem àjjana, waaye di nga dem àjjana moom. Loolu murid yëpp xam nañ ko, daanaka jërut sax nekk fi di nëbb ak yooyu naan gaa yi duñ def lii ak duñ def laa. Yooyu moom amatul problème léegi. Déet, moom sawaraa ngi ne àjjana kuy dem sawara, yow demal rek te bàyyi nu sunu àjjana yi sëñ Tuubaa fàggu na yéen itam. Ah, dama ni ñaari kër la, yow kay demal fee, ñun sëñ Tuubaa fee la ñu yóbbu, ñu dem bu nu yóbbaalee. Waa ji daa feesaani dëppu am ak ndawal, ndawal yombutoon. Sëñ Fallu nee na sëñ Tuubaa moo leen warlool àjjana, waaye man Mouhamadou Fadal maa ci boole addina ju neex. Moo defal murit yi jàmm jeeg yu neex yi, moo waral murit yi mel ni ñu xawaare. Pisu ser yi ni sol mbakke yaa nu koy jal, koo ca gis la muy sol lépp day valoore. Néegi ñax yi dem nañ, taax yu for yi ñëw nañ, léegi sax dañuy njoñ ay ganaar di reere. Man de dama déggut kenn sar xoole rek, xanaa jigéen dañ fee nekkut. Jar na ko nag yéen itam. Ah, tem ngeen génn nag naan sëñ bi ba muy waxtaan fee moo wax na jigéen ñi sar xoole. Waxuma ko, naar gànnaar bi ñuy wax Asan moo woy sëñ Tuubaa ne wakun mutriban bi ruqsi wa zuqni saarixan la daa zikrismi wa am daa ñuy tux ni. Bu ñuy tàgg sëñ Tuubaa mbaa ñu koy waxtaane, na ngeen feeñal seen mbégte ci dukkat ak sar xoole ak fi tasu. Bu ngeen ko defee am li ngeen bëgg. Ok, bi mu feesaanee ba dëpp, fekk sëñ Tuubaa pencum njaareem muy jiite timis, waa ji takk ndawal gi fii, ndawal yombut, da koo takk ni ñuy def ak ndomba la ko def, takk ko ci ndigg li julliwaale ko. Ndawal daa yomboon. Waaye li garaaw mooy waa ji daa dem di togg ndawal gi mënta ñor. Mu di ko togg mënta ñor, mu di ko togg mënta ñor, mu di ko togg mënta ñor, ba fajar di waaj a jot mu tiit daw ci ab sëriñam wax ko ko. Sëriñ ba nag du murit. Ne ko dama wut ndawal gii di ko togg mënta ñor, fekk daa bàyyi ba guddi mu di ko togg ngir bañ mu xeeñ kenn. Sëñ ba di boroom xam-xam nag ne ko waaw, yow bi nga amee ndawal gi foo jaar? Mu ne ko kooku ñuy wax sëñ bu mag bi. Ñett nag moom Sénégal li ñuy mën a werante wuutee guñ ci moom ba léegi, boroom xam-xam yi Sénégal yépp ci dëppoo, mooy sëñ bu mag bi ak Xaadim Rasuul ak ki demoon géej. Boo ne ki demoon géej, xel yi du dem ci mool yi nappi woon géej kay jën biig ci lañ añ tey jii. Am na ñoo xam ci jën yooyu ci lañ añ tey, waaye seen xel demut ci ñoom. Boo nee sëñ bu mag bi ñu juddu woon 1815 ak i 13, ñoo sa xel du dem ci kenn, sëñ Tuubaa dong lay dem. Boo nee Xaadim Rasuul, ñoom Omar ak Ousmane ak Aliou lañ daj, waaye kenn moomu ci wow tur, sëñ Tuubaa lañ ko léelu moom ñëpp ci dëppoo. Waaw, màggal gi waxaale wu ma ko fi ne boo demoon ba Mali nga bindu leetar bind ci sëñ bu mag bi lañ koy jox. Bu dikkee Sénégal gi ñëpp la ñuy tegg dem jox ko sëñ Muntaxa, nekk fa kii moom sama am la moom. Mu ne ko sëñ bu mag bi de romb naa ko muy jiite tamit sama ànd ca julli ga. Mu ne ko waaw, kooku bu kàbbaree ku ko féete ginnaaw doo dem sawara, moo tax ngay togg ndawal gi mënta ñor. Taalibe ni sëñ bi nga ni ko nga ni mu ne ko dama ne bu kàbbaree lu ko féete ginnaaw du lakk. Mu ne ko noonu la demee. Mu ne ko waaw. Mu ne ko man bàyyi naa ci yow bis ni ko tey, man damay dem bokki ca kooku, foofu laa dem bokk, yow moom bàyyi naa la, foofu laa bëgg a bokk. Ah, am na genn kilifa sax bi yoonu murit di tàmbali di riir, kuy waxtaan ak mbooloon naa leen na ngeen moytu ceeli yi kafe këf leen. Benn taalibeem ne ko waaw sëñ bi ñuy ceeli yi? Mu ne ko yoonu murit wii di kii. Mu ne ah yow kon yow sëñ bi ban dalee toog fi yow ba léegi nun weesoogu na ay cooj ba ceeli yi di nu këf. Mu ne teg, mu ne ko man bàyyi naa de, damay dem ci caali yi di kafe, waaye dootuma doon ab cuuj benn caali di ma këf, man yow banaa la. Waaw, ah day dara. Mu bàyyi way juróom dogoog moom. Keroog bi mu nekkee ci kër sëñ Tuubaa ba ñu woo ko ne ko sa waajur feebal na, mu ne dogoo woon naag man de àdduna ak alaaxira. Sëñ Tuubaa ne ko déedéet, attaril ko aaya wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima waxfid lahuma janaha dulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Sadaqallahu alazim.
Alxuraan rek lii mooy wax nii fi ne gaa yi nga gis ñetti aaya rek lañ ci mokkal wala ñetti baat di leen bëgg a rey ci mbedd yi sa soxna di ara loolu ñu dugg ci alxuraan. Murid yi mokkal nañ ko, dañoo yaru rek. Loolu la rek. Lii fi ne yii gaa yi man yëpp taalibe Sëñ Tuubaa man nag gis naa fii ci borom baylaar yi ñoo xamante nii bis bu Sëñ Tuubaa mu woote woon am fecc buñ duggee fii nga xam ni lépp dëgg la. Waaw, maa la ko wax di gis naa ci ñoo xam bu sëñ bi woote woon football nga xam ni ba tey lépp a leer. Keroog Sëñ Tuubaa daa yëkkati ñaari ëmb jox ko ne ko yóbbul ñaar yëpp, boo àggee tekkil benn bi, li fekk jeexut bul tekki bi ci des. Bi mu demee tekki benn bi fekk ci sangal, mu di ko toggal waajur wi, di ko ko toggal, di ko ko toggal, la des ca sangal sa ba mu jeexee rek waajur wi lekk ko daal di faatu. Mu soog a tekki ba ci des, nekkati ay càngaay la ci Sëñ Tuubaa def, waajal na ko bu yàgg ak i parfum néew ak yooyu. Mu suul waajur wi daw dellu ci Sëñ Tuubaa ne ko damaa bëggoon nga ñaanal ko Yàlla mu jéggal ko. Mu ne ko sama buntu kër gi ku fi ronu jox ma sa bopp ñu jéggal sa juróom-ñaari maam. Loolu Sëñ Tuubaa dong lañ ko mën a amee. Loolu tax Sëñ Musaa Ka ne kii ku ko gis sax ku la gis, ku gis ka gis waajo ko gis, su ngeen demee ca booba bis mu ràmm leen kenn du torox. Soo féetewoo di ko bindal day féetewoo di la dundal, nga koy bayal di ko bindal mu sàkk ñuy bay di la jox. Leeram nga tax lay ami gaay te donde woo ko ci sa baay, fekkoo ko woon ci say nijaay, ku seetlu rus ba ni ta sax. Yàlla na nu Yàlla dimbali ñu sax dàkk ci bëgg Sëñ Tuubaa ak nanga ko liggéeyal. Bayit yii may bëgg a jàng ci Jazbul Xuloob nag, dama bëgg soxna yi ku ci am, ku ci bëgg borom kër te amagoo ko nga fas ko ci. Ku ci am borom kër te mënoo am tu tànk nga fas ko ci. Jigéen ñi it bu njëkk moom borom kër rek lañ leen daan ñaanal, waaye léegi bëgg nañ xaalis, ngeen fas ko ci. Góor ñii ñi ci amuti soxna, balaa sedd bee gën a jam Yàlla ngeen ami soxna. Baax na ci man li ma leen wax, xam naa ko moom, dama ci am expérience man fi ne. Ngeen ami soxna yéen ñi ci am benn te ñime ko te ñime dolli, Yàlla ngeen dolli. Waaye nag waxuma dem naan dama demoon ca jàngee, xam nga sëñ Cheikh naa lim def taw ko fen di ma may soxna te tàgguwuma ak yooyu yëpp lañ ci dugg. Moom kay boo ñemee wutal, boo ñemewut nga bàyyi rek. Ñi bëgg a tukki Yàlla nañ tukki, ñi bëgg a nekk fii di tedd Yàlla nañ maase tedd. Barkeb Xaadim Rasuul.
Allah du jël xulubi wala sawil maqamatil hula wa hizbihi wa asimi qad qama xayrul basari wasaxiya sumare ila zaid تكبر كالبدر وسط أنجم يوم البيس تدني اللول يوم البيس الخطال يوم توى في الرجال يوم الرضا والوجم وسالك اليوم فالله لزهتداء ورباح لزارتقاء وصلاح لكل شخص مسلم. يوم به قد غفر ذنوب من قد حضر قتاله رب الورى كبيرة كلمام لا خسا والخير صيحاب في سويد ضير صيحاب وهم عن أسد القضاب سور ارتفاعهم من تنازعوا الموت ما والكل منهم ساجعا يقل أو يصرها لعبي ما حلق من أحمد جملة البرايا أحمد مده بس القديم أحمد أحمد جملة البرايا أحمد مدى بس القديم أحمد ربي أحمد فضلا وخير القول إني أحمد ربي الإله والنبي أحمد وسيلتي له وإني أحمد أحمد هذا قال إني أحمد لأن خير القول إني أحمد سيري بي إليك وهو أحمد يا من توجهت له يا سمد يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سماته محمد جاء إليك أحمد المكي وسادو أحمدك العلي لهاس عبد الله خادم الرسول دنيا وأخرى حسمة وخير رسول لهاس عبد الله خادم الرسول دنيا وأخرى عصمة وخير رسول لا عبد الله خادم الرسول دنيا وأخرى عصمة وخير رسول بركة خادم الرسول.
Waaw, dawal YouTube nga bind Khelcom Production, nga abonné te bës cloche de notification bi, mën a jot bépp vidéo Khelcom Production.
Yéen a ngi seetaan Nabiyen TV. Vous regardez Lambiné TV.